Fit mooy loolu, maanaam wax joo xam ne yaa ngi koy doog a dégg nan na koy jëmale kortoke, wax joo xam ne wolof yi sax jàpp naan déggoo ko. Lu waxul loolu, Sëñ Bay Jaxate da doon ibtihaal. Ibtihaal mooy da doon ñaan boromam tabaaraka taala, di ko sant, da doon sant Yàlla.
Bul fàtte abonné ci chaîne bi te nga aimé vidéo.
Da doon sant Yàlla ne Yàlla mënoon nga ma def nangam te defoo ma ko, def ma nangam. Tudd fa ba tudd fa rab ca la wax ne mënoon nga maa wàcc bañ maa sàkk may ku amul, mënoon nga maa sàkk def ma ceddo may ku gëmul. C'est-à-dire maanaam ab jaam bu jàkkaarloo ak boromam naan ko yow Yàlla day maa yow Yàlla maa ngi lay sant ndax mënoon nga maa def nangam te defuma ko, c'est-à-dire kon mooy loolu lu bon la. Te Sëñ Bay Jaxate moom mooy dictionnaire wolof, wala ci dictionnaire wolof la bokk, te moo gën a dégg wolof. Comédie sax moom dañoo dégg wolof aslan, waaye ñi dégg wolof sax ci te nekk Sénégal te di ko ay comédie, Sëñ Bay Jaxate mooy gën a dégg wolof, te ñëpp ci moom la ñuy dellu. Gannaaw moo gën a dégg wolof nag, te moom moo gën a xam liy ceddo, xam na ni ceddo nekkul lu baax. Loolu moo tax mu ñaan Yàlla ne ko mënoon nga maa sàkk, mënoon nga maa wàcc bañ maa bind may ko amul. Bu la neexoon nga bañ maa bind, bu la neexoon it nga bind ma def ma ceddo, waaye defoo ko, da nga maa def jullit. Mënoon nga maa sàkk def ma ceddo may ko gëmul, kon kii damaa gëm. C'est-à-dire tekkiwul ne ceddo du gëm, ceddo dana gëm, waaye ay maanaam la muy gëm daa baaxut, ay mbon mbon lay gëm, ay xeet yu bon a bon lay gëm. Kon c'est-à-dire gannaaw Cheikh Anta, gannaaw Sëñ Bay Jaxate taxaw na naan mënoon nga maa wàcc bind bañ def ma ceddo may ko gëmul, Yàlla maa ngi lay sant li tax defoo ma ceddo, c'est-à-dire que mooy ceddo lu baaxut. Kon bu ñu demee ci dictionnaire bu mag ñi sax, wolof yi, wolof sa maanaam bu ñu demee ci dictionnaire yi ñi ñu tuddee ay werekaan, mooy saa wolof yi dëgg dëgg dëgg, ña nga xam ne ñoo dégg wolof, ñoom seen jëmm baatu ceddo baaxuti ñoom, allahuma lu dul ñi nga xam ne ñooy parparloo ci njëkk ña nga laa wax. Loolu mooy li njëkk. Ñaareel bi, mbirum àll ak neen yi nga bëggoon rafetal, ma la ma doon xaal nag nga indil ma benn ban diine moo rafetlu, ban diine moom moo rafetlu maanaam indi maanaam futtee ko def àll ak neen li fekk amoo borom kër. Xanaa ñenn ña ñuy tuddee al ibahiya, maanaam yéen yéenee ñaareelu al ibahiya fi mu ne. Al ibahiya ñoom ñoo dagamaloon ñàkk sol tubay, jigéen goo jekku ci àll bi, jigéen ñëpp moomee la jaam ñi lañ, koo jekku rek mën nga ko tëddee. Yéen ngeen ñëw dekkilaat même pas-pas boobu. Te loolu nag dama laa jox référence léegi léegi, dama ne leen loolu ma la wax sànq nii, boo demee ci loolu ñu ngi ko bind, loolu yàgg na yàggut, ndax loolu 14, 13e siècle, 14 la, ndax loolu livre bi nga koy fekk te ko bind moo nekkoon buur ba ci jamono jooju, moo yilifoon dëkk yooyu yëpp, boori Niger, Mali, yooyu yëpp moo leen yilifoon, Mouhamad Asqiya al Kabir, muy dawal état Asqiya yi. Kooku ci jëmmam bi mu koy bind da ko laaj Mouhamad ibn Abdul Karim Maxi ndax lii ñuy def nii baax na baaxut, mu xamal ko ne lii baaxut, moom moo ko fa dindi. Kon loolu may firndeel ne kon daara yéen daara moo leen wodd. Waaye bu taxutoo nag Mouhamad ibn Abdul Karim Maghili mi nga xam ne moo ñëw fii indi fi njàngaleem daara, nekk ab sëriñu daara, moo ñëw Afrique nekk ab sëriñu daara, nekk ñëw Niger, yéen da ngeen di continuer di doon loolu seen maam ba tey jii. Kon boobaa da ngeen continuer di rafle. Gannaaw seen maam ngeen di gëm, seen aaday maam ngeen gëm, aaday maam yi ngeen gëm, génn leen ngeen futti ko, xalaatu ngeen ko, ñemewu leen ko sax. Génn leen ngeen def àll ak neen, ngeen dox ci marché yi, wala ngeen jël seen doomi jigéen ñi ngeen leen ñu génn def àll ak neen li fekk amuñ borom kër, comme ni ko seen maam yi defee. Xalaatu leen ko. C'est-à-dire la ngeen fi njëmbatoon moo bon. Daara ñëw moo ñëw daan ni waxuma dara rek, waaye jigéen biiram sax wartu feeñ. Kon yéen daara moo leen wodd, kon yéen daara da leen dimbale pare ñëw di xeex daara. Loolu mooy la ci tege. Beneen bi nga ni waaw, nga ni loolu njëkkee wuñ ko, ñen ñoo ko njëkkee? Ibaaxiya, ibaaxiya képp ñoo leen ci jiitu. Kuréel bi ñu tuddee al ibaaxiya dong ñoo leen ci jiitu. Te kuréel boobu sax moom, ah, bu fekkee ne wala kon da ngeen bëgg wax ni yéen al ibaaxiya ngeen roy, c'est-à-dire yow xamoo taarix, xamoo histoire, ba pare di jox comme ci xam, comme ku ci xam dara. Mën naa leen bu fekkee dama wax loo xam ne xamoo ko, danga may laaj, danga naan ma lii xaw ma ko, ma wax la, wala boog indi ma firnde, ma indi la firnde nga doog commentaire. Waaye yow xamoo ko dara di commentaire. Loola boo nee ñun du ñun ñoo koy def, d'accord. Al ibaaxiya képp ñoo leen jiitu, te al ibaaxiya ñoo fi jiitu yonent bi alayhi salaam, moom yàgg nañ fi. Al ibaaxiya ñoo daan def loola, maanaam ñoo daan ñàkk sol yére, daan jigéen ñëpp ni nit ñi bokkee géej gi, bokk ala picc njanaaw yi nga xam ne ñooy la nga xam ne boo ci rëbb ba mu daanu yaa ko moom, noonu lañ bokkee jigéen. Ñooñu képp ñoo leen jiitu. Yéen nag bi ngeen ñëwee da ngeen def lu gën a bon, lu gën a yées. Ba tey des mooy ñun ñoo leen gën a bëgg nit ñuul. Boo déggee ma ne la ceddo yëpp, ceddo benn baaxu ci, ndax alquran sax daa bañ ak ceddo. Gis nga, wala tabarrajna tabarruj al jahiliyati al ula, al jahiliya, gis nga, mooy ak ceddo. Naare avant yut asam di ñëw amoon nañ ceddo gu bon, bokkoon na ci seen ceddo googu mooy am lokki, bokkoon na ci seen ceddo googu mooy suul ni ko waxee léegi te deewagut, wala jur doom bu jigéen mu daal di ñaam nga daal di koy rey. Ay ceddo, maam jikkoy ceddo yi bon, ceddo googu fépp la amoon. Waaye buñ ñëwee ci bu Afrique nag moom da caa gën a yéesati.
Bu ma ne di caa gën a yées di waxuma moo gën a yées yëpp de, ndax ceddoog seen waaye man xawma ko, maîtriser wu ma ko. Ceddoog naar la maîtriser ak ceddo yi nit ñi ñuul ñi moom moo gën a yées foofu. Amaan nag am na yeneen yu ko gees, waaye boobu moom da caa gën a yées ndax yii nga cay fekk. Ba ca des mooy kon taat neen gi moom xam naa ni afwan, maa ngi tuub naan taat neen, maa ngi tuub baax a baax. Xam naa gënalu ma weex taat neen, ndax ñooñu lu mu bon bon amaana bootul suñu deret ji boo ko toppee am na ci kum teere ci ñoom, waaye nag duñ suñu maam, bokk ñoo ñoom dara, ndax duñu ay jullit, moo tax ay ceddu lañ. Maa ngi tuub baatu taatu neen gi, maanaam àll ak neen gi ngeen daan def bàyyi ba 50 at doogoo sa liire, loolu damaa bëgg ngeen roy ko laa wax. La ca des mooy amul lenn loo koy layale, damaa bëgg nga di ko layal. Yéen fi ne da ngeen mujj daan ne waaw ñun buñ bonee it yéen bon nga, kon léegi dañuy ànd daal di bon. Déedéet, gannaaw da ngeen woote lu baax kay, buñ leen waxee dara ci seen nangam da ngeen koy indi, da ngeen koy teggi daan ne duñ defuñu woon nangam, wala buñ ko defee nangam nangam ngeen ci nangam la ci jublu. Waaye bul ñëw donte la ngay wax ci l'islam mën na sa commentaire, waaye yow c'est-à-dire yow ñàkk nga confiance, maam ñàkk nga armée pare, ndax déjà giñ la dara pare génne ko ci say téere wala génne ko say mbir nga ni waaw man bon naa, waaye yow da ngay ànd ak man bon. Kooku suñ bi mooy ak lottu, kooku mooy ak lompañ. La ca des mooy wax ji nga wax ni
Mais yow gars, tu répètes toujours.
Àllaaxira.
Yow tu répètes toujours.
Mais
May ko mu daaneel Masira, may ko.
Bul ma Oustaz ba ma dagg, bul ma dagg.
May ko.
La ca des nga ni àllaaxira bu yowmal xiyaam dañuy rafle. Ah kay, yowmal xiyaam, yowmal xiyaam.
Da koy répété di ko répété waat rek di ko wax.
Mais
Omar, est-ce que doo ko wàcce su mënta noppi tamit wala?
Non, am na une minute, bàyyi ko mu daanal ci une minute.
Non, Masiré mii laa wax, su fekkee ne mënta noppi duñ ko wàcce wala?
Waaw, Masira waay, Masira, Masira, noppil, may ko mu daanal.
D'accord, ndax sànq damaa déglu góor gi, dama ko déglu baax a baax, damaa bëgg ñuy déglu comme mbir mi tënkuñ ko ci temps.
Répète le même shit. Góor gi jarul ngay wax mu wàcc.
Léegi la ca des mooy wax, maanaam man fi ne bu may maanaam li mu wax lépp ci laa bëgg ñëw. La ca des mooy wax gi mu wax ne maanaam bu àllaaxira, waaw, da ngaa waroon ñëw ci àllaaxira, loolu moom moo gën, loolu moo gën nga naan fii ci àdduna am ñu leen ci jiitu. Fii ci àdduna moom yéen ak ibaax yi rek yéen a ci bokk yëpp. Léegi àllaaxira nag moom kooku ab diggante la, kooku suñu borom bi azza wa jalla mi nga xam ne moo bind ñëpp moom, maanaam kooku ci jëmmam xel nangu na ko. Maanaam suñu borom bi azza wa jalla comme moom moo bind jaam ñëpp, te ba yomal xiyaamee daa bëgg feeñal ak màggaayam, nit ñëpp dañuy rafle. Ah kay, mi ci xadis, nit ñëpp dañuy rafle. Rafle gi ñuy rafle nag ab diir lay doon, ab diir lay doon ci jullit ñi, ci ab jullit nga xam ne du mat ci moom 15 minutes na rek wala 10 minutes, waaye nag ay at lay doon ci ab yéefar, exemple ci ab ceddo ak keneen ku dul ab ceddo. Loolu nag suñu borom bi azza wa jalla jëmam moo leen futti, ndax suñu borom bi azza wa jalla bi nga xam ne moo leen indi woon ci àdduna bi ñu ñëw ci àdduna dañoo rafle woon, suñu borom moo leen rafle loon, suñu borom ci jëmam moo leen fitti. Kon kooku ci jëmam xel da koo nangu, loolu xel daa nangu jaam ñëpp daa di futtiku, daa di rafle, ndax foofu daa nekk ci maqaamu rububiyyati. Maqaamu rububiyyati xam fi ko ci wolof, maa ngi tuub, bëgg mu ko wax ci arab. Dañoo nekk ci màggaayu suñu borom bi tabaraka taala. Faw suñu borom wan jaam ñi ne leen yéen ñëpp da ngeen a lot. Faw suñu borom wan jaam yoo xam ne ci geneen wan lay doon, boo xam ne da leen koy baamul, wan leen yéen man képp may buur, limanil mulkul yawm lillahi alwahid alqahar. Loolu yi mooy cause bi tax suñu borom futti jaam ñëpp boobu. Te boobu àllaaxira du àdduna, àllaaxira ak àdduna bokkuñu àtte. Te bu loola passé, jaam ñëpp dañuy sol yére yu kawe, yére yu kawe yu ñu doon sol fii, wa libaasuhum fiha xariir. Léegi nag loolu daa bokkut ak fii ci àdduna moom, nga xam ne yow da ngay nekk ci àdduna, yow daal amoo benn objectif, da ngaa summiku rek ngir bëgg summiku, kooku bokkuñu. Ba ca des mooy nga wax ne
Ngay daanal foofu ci une minute, ah. Foofu ngay daanalee Xaadim, une minute. Aliou, may ko mu daanal.
May leen ma, may leen ma.
Une minute, une minute.
Xam naa góor gi moom amul problème ci digloo, waaye xam naa ndax góor gi moom man, ndax man fi mu ne nii góor gi li mu wax ci ay points lépp, li mu wax ci ay points yépp des na lu man ñetti points xaw ma ñaar. Moo tax bëgguma ngeen tënk ma ko wax, maa moom ni muy digloo ma bëgg ngeen koy digloo noonu yi. Léegi ba ca des mooy sawaay waa ji li mu wax léegi, sawaay waa ji léegi daa tuumal yonent bi alayhi salaam. Mooy li may wax rek, dañ dul dégg arab ba pare bëgg di wax. Dafa tuumal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan ne ñooñ da xaw ma dañoo lan, mu ne ñooñu da leen fekk ñu daal di tubbi ñaan nangam, te loolu newu ci. Dafa tuumal yonent bi alayhi salaam. Góor gi xëy na amaana fekkewul mbir mi, comprendre yëf yi ni mu demee, mu ñëw daan ne waaw nangam, fekk demeewul noona. Waa ji daa wax ne ñii dañoo tubbi, maanaam ñoom dañoo tubbi, yonent bi alayhi salaam daal da fekk demeewul noona. Loolu de ci sunu lislaam gi nag ab xadis ñëw na ci di wax loola, waaye lim demee mooy ñooñ dañoo sàcc rey nit, yonent bi alayhi salaam rey leen, yonent bi alayhi salaam jëflante ak ñoom nañ jëflante ak ñoom. Te loolu même bu lislaam amutoon, nit ñi nga xam ne sax nit ñëpp, nit ñi jàngul sax dañuy demandé ku rey ñu rey la, kooku moom lislaam da koo nangu. Ñooñ dañoo sàcc, c'est-à-dire kon moom raayal xanam la jàpp, raayal xanam moom xàmmewut raayal xanam ak aljamal, maanaam wala aljimal, maanaam xàmmewut sàmmkat yonent bi alayhi salaam ak ay giléem, moom la jaawale, loolu moo ko yóbbu.
Xëy na góor gi moom loolu dégg, xëy na man ma koy dagal ngan ndax moom yëgul li xew, daa ñëw fekk ngaay daaj bi, loolu moo waral loolu.
Ok, léegi daaneel foofu may Aliou mu ñëw après nga Birima.
Waaw, foofu
Foofu Birima nga doon wax.
Waaw, léegi fi may daanelee mooy.
Déedéet.
Léegi fi may daanelee mooy.
May ko mu ñëw, may ko.
Waaw, une minute laay daanele.
Ñëwaat.
Waaw, une minute laay daanele.
Jeex na.
Damay daanele une minute.
Jeex na, jeex na. May ko mu ñëw, Aliou, bisimilah.
Daaneelal, daaneelal, affaire yi tàng na jër. Omar, affaire yi am na solo, yow tamit da ngay daaneel, del daaneel, am na solo, tàng
Waaw, d'accord. Kon am na point boo xam ne góor gi wax na ko te ñëwaguma ci, xam naa dama cee bëggoon a ñëw, mais comme wax ngeen ma bàyyi, naa bàyyi ba bu ñëwaat incha Allah.
Après di nga ci ñëwaat. Ñaar, tëjal sa micro, après di nga ñëwaat. Bisimilah Aliou.
Omar, ndax mën nga yégal maat ku ñuy wax maat mi ngi ci suuf ñaam yi ni mën nga ko wàcce, daanaka wutu fi dara.
Waaw, bu leen neexee man mën naa wàcc, amul solo, mën naa wàcc. Omar, mën nga ma wàccee, garaawul. Mais tàng na jër, tàng na jër.
Waaw, tëjal micro bi gars yi, bàyyi bàyyi roubé yi waaye tamit.
Yéen a ngi may dégg wala?
Aliou, ñu ngi lay dégg.
Ok, léegi dama bëgg a wax ci lii nii rek lu mu doon wax tuuti, du ma guddal, bàyyi gars yi après ñu continuer. Xam nga tey dafa nekk benn mbir boo xam ne moom booy xool li nga xam ne moom lay def mooy lan? Mooy boo jëlee diine l'islam mu nekk benn masdar boo xam ne ci ngay dellu, mooy masdar axlaaqi bi nga xam ne danga ciy dellu, nga xam ne lii mooy lu baax, lii mooy lu bon. Da lay tënk, doo mun a xam exactement lépp lu l'islam wax ne lii dafa baax dañ koy téye, lépp lu islam wax ne lii baaxut ñu sànni ko di dem. Mais il faut mu xam dara, mooy lan? Histoire àdduna, nit ci boppam dafa nekk loo xam ne dafay évoluer, ndaxte Adama ak Hawa ci diine ñoom bu ñuy ñëwee amuñu woon benn yére boo xam ne dañ ko doon sol. Nekkul benn mbir boo xam ne dangay nekk ku sol yére nga nekk ku baax, wala nga bañ a sol yére nga nekk ku bon. Mais aduna bi buy évoluer, fépp foo dem noonu nga koy fekk, dañuy doon def ay taatu nen di évoluer, di ànd ak aduna bi, di évoluer, di ànd ak aduna bi ba aduna bi fu mu toll tey. Kon nekk koo xam ne dangaa nekkoon nit doo doon sol yére ba nga yaakaar ne islam moo ñëw exactement indil la yére, loolu yaakaar naa ne c'est faux, amul. Lu tax? Ndaxte boo seetee toujours ci diine ci boppam dañ lay wax ci benn mbir, mooy ne aduna bi yépp daa mel ni ne dañoo nekkoon benn mbir boo xam ne xamuñu woon dara. Léegi diine ñëw xamal leen, même suul nit sax nuñ la koy waxee, dañ lay wax benn picc moo ñëwoon, mbokku aadama yi buñ ko reyee xamuñu nan la koy def, Yàlla picc la yónni mu koy xool, mu koy won nan lay suulee nit mbokkam. Kon gis nga aqliya bi nga xam ne ku nekk ci diine moom lay àndal, da lay jox benn mbir boo xam ne dangay ànd ak moom, nga jàpp ne lépp lu baax rek mu ngi ci lislaam. Mais nag boo xoolee ci ceddo yi nga xam ne dañuy wax ne exactement ceddo yi lii lañu doon dund, lépp lu bon loo fa fekk dangay fekkaat foofu lu ko gën a bon ci lislaam. Mooy mu qaarana bi nga xam ne moom la doon Birima joxe, mooy boo demee lépp loo xam ne nit ki ci boppam da koy def ci lu bon, nga fekk ko ci ceddo bi, danga koy fekk ci diine l'islam. Mais nag ñoom benn mbir dañ koy amal tabriraat, dañ koy jéem a layal ndaxte Yàlla dugg na ci. Mooy lan? Xam nga moom day wax ne dem leen futteeku leen, def leen taatu nen, te moom xam na ci lislaam loo xam ne wax na ko te moom du ko def benn.
Aliou, Aliou, étant donné que yow arabisant nga, dama lay dagg tuuti rek, s'il te plaît. Xam nga gars yi dañuy nekk fii naan ay oustaz lañ, ndekk xamuñu sax seen diine bi. Xaaral ma jox la Muslim bi nga firil ñu ko, yow mi nga xam ne si arabisant nga, ok? Nga firil ma s'il te plaît rek, ma dagg la ci wax ci, dégg nga? Dégg nga?
Ok.
Def ni donc an Anas ibn Malik, lii nekk Muslim bi la, moo ko gën a leeral sax, Muslim 1671. An Anas ibn Malik anna naasan, firil may dem, firil, firil.
Aywa.
Anna naasan Min Min Uraynata xadimu ala rasulillahi.
daa am ay nit. Daa am ay nit. ci Ci benn xeet bu tudd Urayna.
Xadimu ala rasulillahi.
Dañoo ñëw ci yonent bi.
Ok. Almadinata fajtawawha fa qaala lahum rasulullah, du ma wax.
Waaw, yonent bi.
Waaw, yonent bi wax leen.
In shi'tum an taxruju ila ibili sadaqa fa tashrabu min albaniha wa awbaliha. Fa faalu fa saxu.
Aywa, mu ne bu ñu leen demee ci liini bi nga xam ne nekk na ci ibil yi, mu ne bu ñu leen ñëwee nañu liini ci liini bi nu mu tudd ci seen Waaw.
Nañu naan. Nañu naan ci seen saw mi.
Aliou, Aliou, yow tu n'as pas honte di fen nii quoi, ouvertement. Yow xadis bi li lay wax.
Kii duñ ko wàccee, s'il te plaît.
Tëjal sa micro.
Aliou, yow, Aliou.
Tëjal sa micro, tëjal sa micro.
Yow, Aliou, yow tu n'as pas honte.
Ok.
Tëjal sa micro.
Bu ma paree après nga tontu, yaa ngi ci kaw. Noppi rek.
Omar, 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 yow da nga ma jox modération, mais joxoo ma wàccee.
Wàcceel.
Wàcceel kii waay.
Ñii waxal ñii ay fenkat lañ.
Wàcceel kii waay.
Ñii ay fenkat lañ, ñii duñ changé.
Waaye muñal, muñal.
Wala may ñaan yow suñu sëriñ nga, suñu kilifa nga, wàcceel fii dem sa yoon.
Wàcce suuf nga muñ, acca laggal fële.
Omar, changer modération bi parce que ni nga ko defee
Xam naa, macha Allah, xam naa dama leen bàyyi ngeen continuer. Léegi Birima, Birima, Birima ngeen Birima.
Déglul rek. Déglul aaya bi, déglul.
Waaw, damay déglu, damay déglu, damay déglu, comme damay laaj de.
Mu ni
Xaadim, may ko, Xaadim, may ko.
Comme waxuma, damay laaj référence, waxuma, waxuma.
Kenn déglu wala, toogal ci suuf nga déglu.
1671, déglul, daf ni in shi'tum an taxruju ila ibili
Léegi 1600, xaaral, xaaral, 1671 a ngi nii.
Tëjal sa micro nga déglu.
Xoola, 1660.
Ok, déglu ma rek.
Xoola, 1671 a ngi nii.
dama koy firil en anglais, En arabe. Waa, déglu, déglu, déglu.
Omar, dafa modérateur.
Tashrabu min albaniha wa awbaliha fa faalu fa saxu thumma maalu ala riaa. Riaa nag moom la wax ni moom mooy kii doon sàmm, déedéet. Fa qataluuhum, bu doon benn waay la dañ ko fa qataluuhum wartaddu ala al islaami. Boo demee ci traduction bi anglais, lu mu lay wax? Ok, they came, ok, they did so and were all right. Then they fell upon the shepherd. Shepherd en anglais mooy cheptel, ok, and killed them, ñu rey leen, and turned apostate from Islam, ñu génn ci islam, and drove all the camels to the prophet. Et après ñu sàcc gileem ya fa nekkoon yépp. Ok, this news reached Allah apostle, message bi dem ci yonent bi, ok, and he sent people, mu yónni ay nit, on their track, mu topp gaa yooyu noonu, and they were brought, ñu indi leen, and handed over to him, ñu jox ko yonent bi. He, the prophet, yonent bi, got their hands cut off, mu dagg seeni loxo, and their feet, dagg seeni tànk, and put out their eyes, mu génne seeni bët, mu bëtt seeni bët, and threw them on the stony ground, mu sànni leen ci naaj bu tàng bi, until they died, ba ñu dee foofu. Loolu la hadis bi wax, dégg nga.
D'accord, léegi Birima, 1611 mi ngi nii, ana xadis léegi Birima mille mille.
Non, Xaadim, Xaadim dafa daggoon.
Waaw, 1611 mi ngi nii.
Non, da ngaa lëntal, loolu laa bëgg mu leer. Aliou, demal.
Xaadim, taxawal tuuti, Xaadim, taxawal.
Non, dama koy bàyyi Omar, dama koy Omar, dama koy bàyyi, dama koy laaj. Dane 1611 la wax, comme daa joxe ab référence. Léegi li 1600, ana xadis 1611 a ngi nii ci Muslim, ana xadis bi?
1671, déggoo sax li ma lay wax, waaye bàyyil kii mu dem.
Mi ngi noonu, xaaral kii ñëw, Xaadim.
1600 ñaata?
Waaw, xaaral mu ñëw.
Kanam Aliou.
Na ñëw, na ñëw, sànq daa waxoon
1671. Aliou, demal, 1671 la wax. Aliou, demal.
Man xam naa ne xadis bi am na, waaye dama koy wan ne ko moom jëlewu ci ay référence. Ay, bismillah.
Omar, Omar, Omar,
Taxawal, après da ngay ñëw. May ma tuuti, Fall, may ko mu ñëw. Fall, may ko, may ko. Aliou, eggalil.
Aliou, dama bëggoon nga fa nga kii ko rek. Aliou, ñëwal.
Mooy li ma waxoon rek, mooy diine l'islam mooy masdar bi mu lay jox, mooy lépp loo xam ne jógewut ci diine wala nekkut gisinu diine rek, du nekk benn mbir boo xam ne dafay nekk presque lu baax ak noonu nuñ koy gisee. Léegi lu koy firndeel, boo demee ci nuñ koy waxate, boo demee ci kii ni, boo demee ci li nga xam ne moo lay wane ne exactement noonu la ñuy gisee, mooy hadis bi nga xam ne Birima indi na ko fi léegi. Seetal ñi nga xam ne dañoo ñëw, ñu tëral leen ay nit, jël seen benn loxo bi dagg ko, jël seen beneen tànk bi nga xam ne beneen bi dagg ko, ñëw ci seen bët yi luqarti ko, sànni leen ci naaj bu tàng, bàyyi leen noonu ñuy souffrir, ñuy souffrir ba ñu dee. Ak lu ñu mun a def, jàppal, ak lu ñu mun a def instant bi, xam nga loolu diine la. Instant bi ñi nga xam ne àdduna bu ñuy nekk nii, moom mu nga wax ne da ngeen koy appliquer, na ngeen dem Futteeku def taatu leen dox ci marché yi. Moom instant yi nga xam ne wax nañ ko léegi, ku la amal benn mbir boo xam ne def nga ko ci moom, yow si sa bopp def ko. Lu tax doo ko def léegi? Après ngay ñëwaat nga ne ceddo yi, lu tax du ngeen summeeku? Na ngeen daw dem summeeku instant bi. Kon loolu moo lay won ne ma ne la aduna day dox, du lépp loo xam ne da nga ko doon gis instant yi nga ñëw mun koo appliquer temps bi, ndaxte sa diine bi bari na lu mu wax, yow ci sa bopp munoo ko appliquer. Amul fenn foo xam ne dañ koy appliquer, ndaxte dafa jamono da ko romb. Ñi nga xam ne ñooy jéem a dund diine ji comme Muhammad nu mu ko doon gisee, doo ko fekk lu dul ci dawaayis à 100%. Mooy boo sàccee ñu dagg sa loxo, boo zina ñu gas pax ba mu xóot, ñu lay sànni ay xeer ba nga dee. Mais léegi lan la? Da ngeen di jéem a réformer, di jéem a lii nii tuuti, di jéem a lii nii. Léegi ci sa boppam yow nag daa mel ni loolu xamoo ko, dangaa wax ne tamit dellu ci ceddo yi, nga ne exactement nañ leen téye, nañu dem ay taatu nen ay lii ni. Loolu amul dara lu ko wuuteeg leneen. Moo taxin gis-gisin diine bu dee rooru rek nga yor, dangay xam ne toujours aduna bi dalay raw ci côté yu bëri, ci côté yu bëri. Mooy nag ay li ñuy wax ne ay ndaxte benn bi.
Ñu ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi, fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Ca ngeen jëf.